Mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan ba léegi, gis ngeen siyaaru Cheikh Mamadou Bassir, xalifab Serigne Fallou Assa Dieye ci barabu Soxna Faty Issa Diop. Waaye itam ba mu fa jógee dem ci mboolem dal yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër Soxna Faty Issa gi, mën nañu cee tudd ku mel ni Soxna Yemmu bintu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Moxti ak mboolem njabootu borom Darou Moxti gépp. Kenn ku ci ne Serigne Bassirou ànd na ak jëwrinam Serigne Abo moom Serigne Fallou Assa Dieye ñëw xool si la, ndokkeel si la ci bis bi nga xam ne yaag ñoom yéen a ko bokk. Yaakaar naa nag ñaar ñii ma séq moom ñooy Ceyeen, ñooy Sëñ Fallou Assa Dieye ci ak taxoo, ci ak yàgg, ci ànd ak moom mboolem loo xam ne sëriñ bi mës na cee nekk. Yaakaar naa kii ci sama càmmooñ di Baye Ngogne Dieng, yaakaar naa miin nañu ko ci lépp loo xam ni dafa jëm ci Sëñ Fallou Assa Dieye wala Ceyeen. Kii ci sama ndeyjoor di Baye Mouride Thiam, yaakaar naa miin nañ ko ci lépp loo xam ni dafa jëm ci Sëñ Fallou Assa Dieye wala mu jëm ci Ceyeen wala mu jëm ci lépp loo xam ne sëriñ bi daf koy liggéey. Kon yaakaar naa ziar bi dañu koy daal di tëj fii ak seen i kaddu, ñu jox kaddu ki nga xam ne mooy Baye Ngogne. Yaakaar naa mook Sëriñ Fallou ak Ceyeen, wax naa ko sànq bi ñu bëgg a tàmbali, nee naa ko ku fekkee njimi yaakaar naa mbojj ma du la jaaxal. Nu mbooloo mi toll, nu Sëriñ Bas doxe ak Sëriñ Aboog ñi mu ko àndal, yaakaar naa ñoom àndoon nañ ko Sëriñ Fallou te ba léegi tekkiwul seen laxasaay. Kon Baye Ngogne, loo ñuy wax ci bis bi ak ziar bi nga xam ne
Jërëjëf Moustapha, ñu ngi am mbégte lool ci laaj bi. Xam naa dañuy ubbi rek tënk, bàyyee Baye Mouride mu yeggale. Waaye defe naa bis bi ku fi ñëw te xamoon ay at ci gannaaw, da nga xam ne liggéeyal Yàlla rek mooy la am solo. Ndax sëriñ bi liggéey na barab ba juróom-benn yoon, juróom-benneel yoon bi mu ko liggéey ba karo biir ba yoo xam ne yëpp da ko yeesal. Booba la fi bàyyi ko te daf bi mu koy yeesalaat daa waxoon ne xaw ma sama dund dana ma ko mayam déet, waaye su ma ko mayee feeg ma koy tabaxee móoli or du ma bàyyi. Te loola la noonu la ko dundee. Ay jamono këram gi boo fi taxee di xool barab ba day mel ne mat na 10 kilomètre ci soriwaay, ndax am suuruur ak faftaan yu fi nekk ci diggante bi. Bis bi suñ ko mosaan jàpp day ñëw am fi ñaari fan ngir ñu xàll yoon nuñ mën a jaar ak tànk ba siyaare ba dem ca barab ba. Waaye lépp nag muy jaayan, ay néeg nekku fi, ay làmp nekku fi, am ndox amu fi, waaye loolu yëpp mu di ko muñ di wax waxtu nekk ne man de wóor na ma ne damay ñaan fekke ko, waaye wóor na ma ne lépp dana ñëw. Màggal gi màggal si ne fii ñu ne suba la màggal, keroog bi muy gont daal du ñëw, ku togg reer amul ci kër. Man maa jënd ñaari sandwich ñëw jox ko benn ba denc benn ba, ba ma ko jox mu dagg ko séddale ko ñaari taalibe, tëdd noonu nelaw ba bët set, ñu xëy daaru tàngal café andi mburu nu ndékki ñu doo taal ñu añ. Waaye dem na ba nga xam ne lépp dafiy late. Benn bis ma ne ko bu nu sañoon a damu dañuy damu, waaye buñ sañ te damu itam danañ wax ne bis bii ndamul Serigne Touba la. Ndax li ko def mooy bañ ko fi indi ngir tumurankeel ko ak fi dëkk bi toll tey, ku ko xool xam ne Serigne Touba am na ndam. Nun ñu ko sañu nag ñun dam. Keroog daa bég bi ci suñu mbaax na moom solo jox ma ko muy malaaf fii lañ toog boobu. Kon ñuy soññu mbokki jul yëpp di sant njabootam gi nag, ndax li wolof wax naan mujj woo ko mu réer téye nañ ko, te wolof dañuy wax ne ku yokku yaa wàññi. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Serigne Fallou, yàlla na ko Yàlla fayal. Dañuy tënk rek bàyyee Baye Mouride ndax xat na dara xaj.
Ndax daan ngeen waxtaane ci lu jëm?
Waaw, doon waxtaan nañ ci ba tàyyi. Biñ ci njëkk di waxtaan, benn néeg rek moo fi nekk. Njugu bi da ko yàq ba mënoo cee dugg. Ñu toog ci biir, mu ne ma man de la ma bëggoon am naa ko, ndax sama ñetteel yoon téyeen la ma Serigne Mourao Balla wax ne ma, mu ne ma sama ñetteel yoon ci dëkk bi la ma Serigne Mourao Balla wax ne ma kuy ñaan na nga ñaan fekk waaye lépp dana ñëw. Mu ne man booba laa jot ci lépp. Te daan na wax ne ma liggéey bii wéet ngeen ci lool, waaye da ngeen jekki ba xat, ndax ñëpp daan ci mujj bokk a bokk. Ne ma bis bu jeegee nag bu ku ne fëgg dënnam naan mën a na nga xam ne ñooñu du ca kenn kam woon ba muy metti rek kooka la ba léegi. Wasalaam.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Ngooñ, ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, kàddu yi rafet na. Waaye ñoo ngi feggoo keneen, jàmbaari Serigne Fallou Asta Dieye, di koo xam ne yaakaar naa jëwrinam ak taxawaayam ci kër borom Daaru Muxti, gone yi mujjee juddu ci kër gi sax xam nañu kan mooy Baye Mouride Thiam. Baye Mouride, tey yaakaar naa Serigne Fallou Asta Dieye bég na, Maam Thierno Birahim bég na, way juróom sëñ Mouraw Balla bég na, waaye Soxna Faty Issa bég na. Lii ba ngeen koy ànd ak sëriñ bi, daanaka mën na maa wax ni mbooleem mbooloo ma boo leen toggalee genn mbana mu jeex. Tey dëkk bi foo sànni mbatt mu takk, yaakaar naa bég nga loo ñuy wax ci bis bi.
Jërëjëf sëñ Moussa, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay yi ba ngeen bañ tàmbalee bis bi di ko waaj ba léegi ay weer noppaluwu leen. Surtout yow, gis nañ la ci plateau télévision yi nga ànd ceeg sunu jëwriñ ju baax ji, ñu ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, moom ñi bokkal sëñ Fallou Asta Dieye ñëpp, nga nangul ko lool, am ci moom yéene lu mu ne la nañ ko waajal nga taxaw ca ba bis bi mel nii mu mel. Waaye liñ ci am yéene rek di ko ci wax mën naa bañ a gudd. Noonu yi nga xam ne moom la ko ngooñ waxee rek noonu la demee. Barab bii masoon nañ fee wéet lool. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lan bëggoon lépp am nan ko, la sëñ Mourao Balla waxoon it am nan ko, la sëñ Fallou bëggoon it am na. Tey loolu li ma ciy wax mooy du ma jaaxal, ndax lu ci bari maa ngi moom a ko ànd ak may nekk ca réew ma, muy jokkoo ak sëñ Abo, sëñ Abo naan ko nangam de boo ko waxoon Mouride Thiam mu def ko ci dëkk bi nu ne. Ba loola ma di ca sant sëriñ Abo ndax taxawaayam la ak yéeneem ak bëggam, du ma ta tudd waaye moom xam na, man xam naa loolu, waaw ñëpp xam nañ. Kon bu bis bi demee nii fi mu nekk nii, xam nga ne ku fi ñëw te bëgg lu baax sa xol sedd na. Démb bi nga fi ñëwee daan dëkk bi lu mat 1 kilomètre lépp di leer, te da nga daan ñëw ba dugg ci biir dëkk bi naan fi yey ci yéen. Kon xam nga ne loolu moom wuute naag li xew tey, am déet? Loolu it fa la nu fekkoon, waaye danoo toogoon rek muñ topp ci gannaawam rek, nga xam ne daanan xëy suba ba jant bi soo doon am ndox lu dul la ñuy jëlee Daaru Musi indaale ko. Kon tey ji yaakaar naa robinet boo biis mu ubbeeku saa si ci la ñuy sangu, maanaam salle de bain yëpp a ngi dox. Kon loolu lépp ak yokk la, waaye nag lam bëggoon am na ko, waaye lim ci bëggoon nag mooy nit ñi jariñoo ko. Kon nag li ma gënoon a bëgg mooy nit ñi xam ne Soxna Faty Issa Diop mii fii ci yéen Thiel, sëñ Touba da koo def pekk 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 mooy dencam mag. Lu mag gën a bëgg ci pekk la koy denc. Boo ko waxee ñi xam dara danañ xam ne barab bi soo nee pekk la, danañ xam ne pekk moom mooy mag lim gën a bëgg, gën koo yittewoo te bëgg mu sàmm ko, mu fam koy denc. Fii pekk la, sëriñ pekk sëriñ Touba la, boo xam ne sëriñ Fallou Asta Dieye ñu ci dimbale ban jot ci. Ndax keroog 1912 bi fi sëñ bi jógee jëm Njaareem ba 66 bi fi sëñ Fallou Asta Dieye di ñëw, ku sant Mbàkke taxaw fi, lu ne mu daj ko ci ba mel nii tey. Am ay at yoo xam ne yi ci yoon wi kuy ñëw da ngay réer, doo xam foo jaar. Waaye tey jii tali bi ngay dox, maanaam nu la neex nga ciy doxee ba wàcc bu lal ñëw ci gaz, ñëw ci rang-rang bi, rang-rang bi lépp sëñ Fallou Asta Dieye da ko def. Du benn subventionné wala kenn ku ko ci defal dara, du gouvernement du keneen, lépp sëñ Fallou Asta Dieye, ndax bëgg maamam ji rek. Te man Yàlla damaa dimbali nag Moustapha, keroog bi muy mujj ci yéen maa ko indi ci sama oto, ñu ànd fii. Kon loolu yaakaar naa mu ne sut am lu kon daal li ñuy def mooy ku xam ci yéen wala nga di ko dégg te bëgg a jëriñu àdduna ak alaaxira, barab bu nuy jëriñoo ngi nii, kenn du fi ñëw di ko denc. Am na ko ko wax fii léegi, ci nguur gi la bokkoon, bëgg ndoom ak tànk, ba mu fi ñëwee daaw nee naa fas ko fi.
Sëñ Bas mi ne ko demal ca barab ba fas ko fa. Ba mu ñëwee tey jii nee na la ma bëggoon am naa ko.
Dëgg la.
Dal ne duutuma tardé mukk ndax saa yu ma ñëwee yokk.
Dëgg la.
Sëñ Bas ne ko fii de jëlab muus la ko wax gis dara. Kon loolu doy naa wax. Ku dégg ami nopp wala nga bëgg lu baax, fii moom lu baax a fi am. Ku fi ñëw da nga jariñu. Soo bëggee jariñu te xam ni ñuy jariñoo, da nga fi am jariñu. Ndax moom loolu njariña fi ne. Sëriñ Touba moom li mu fi def njariñal jaam ñi doo nga tax.
Dëgg la.
Lim fi defal soxna Faati Isa njariñal jaam ñi doo nga tax. Waaye nag jërëjëfati sunu jàmbaar ji muy sëñ Fallou Asta Dieye. Ba mu fexee ban jot ci man cee jariñ. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax Mbàkke, di ko gërëm. Di ñaan Yàlla dolli ay leeram. Te gone yii fi nekk itam sunu borom gën a dëgëral seen ab taxawaay te yeggale seen i yéene ci barkeb Serigne Touba. Kii nag day sama wëllëre di jànkatab xasida. Maanaam nuy ànde Touba di ñëw ba mu mosee fii ak léegi it musu ko ba.
Mooy tëj jotaay bi sax.
Waaw, kon léegi nag moom itam bu ngeen ci yeggee rek mu yëkkati ci ay bayit, maanaam nu sante ko Serigne Touba. Jërëjëf, waaye yow itam rek.
Baye Mouride.
Mbakke.
Dafa am benn kàddu mu woon nga tëjale ñu ko.
Waaw.
Yaakaar naa barab bii boo fi duggee, li nga wax ni pekk la ci pekk sëriñ bi, waaye am na lu ci sëriñ bi defal, ndax di nga dugg ci kees goog la fa nekk dañ naan Baye Mouride ko fa def, defal ko sëñ Fallou si Dieye. Yaakaar naa yow la mu saf ko macc ko xam. Looy wax ñi bëgg a jariñu ci jëf ci Thiéyène?
Maanaam man de li ma mos rek laa leen di wan. Man de ba ma fi tàmbalee def dara ak léegi, lu ma bëgg maa ngi koy am.
Loolu daal laa bëggoon.
Te dem naa ba dematuma fenn nag, tukkeetuma Italie, dematuma fenn, Touba Mbacké gi laa toog te lu ma bëgg am ko. Kon jëf ci yéen ma ko mayel ak baaxam sëriñ nag sëñ Fallou Asta Dieye sama sang ba.
Dëgg la.
Xam nga ne Moustapha, man sëñ Fallou tuddee na samay doom ñett ñett yoo xam ne soxna Faty Issa lañ tudd. Waaw, am naa loolu. Waaye xam nga lu ma ko maye? Ba ma juddoo ba fii nu toll nii musuma xam sama turu doom te du sëñ bi daa tudd ba noppi. Ku am doom ci fere yi ma ne ko diw de am na gone, mu ne ma góor la wala jigéen, su ma ko waxee noppi naa ca, day tudd ba noppi woo ma. Ñi gën a jafe tur nag am naa leen. Maam Mor Anta Sali, sëñ Tuubaa tudde na ko sama doom, Maam Mor Anta Sali Kan. Loolu du yëfi gone.
Déedéet, loolu du yëfi gone.
Seera Faal, sëñ bi tuddee na ko sama doom, loolu du yëfi gone. Ndax gis nga kenn ku ñemee taxaw ci sëriñam ne ko tuddeel ma sama doom ci Seera Faal?
Déedéet.
Tey sant Mbàkke.
Déedéet.
Waaye sëriñ bi moom daa xam moom, xam sama gi, xam fi ma toll ci liggéeyal sëriñ bi, mu wëlbatiku dikk. Maanaam bi mu ko tuddee ba pare mu ne ma defal naa la loo bëgg tey. Dama ne ko Mbàkke mosoo maa defal lu ma bañ, loo ma mas a defal rek neex na ma. Mu ne waaye kon lii gën na laa neex. Ma ne ko ah waaw Mbàkke. Mu ne ma siyaaru la laa tudde doom bi.
Laa ilaaha illallah.
Kon kooka dimbaleen na ma man ci xam ne pas-pas rek am solo ak jëf ci Thiéyène. Te sëñ bi daa bëggoon Thiéyène ba ku ko fonkal Thiéyène mu fonk la. Ak noo mën a mel ak koo mën a doon.
Wallaay.
Kon daal noo ngi sant bu baax Tafa di gërëm. Li xëcc li gaay naan li duuf ci nawi lépp du xëcc ci Ba cérémonie ba bu soobee Yàlla.
yow daal ba cérémonie ba rek.
Kon nañ leen jox rendez-vous. Waaye ku bëgg a jëriñu àdduna àlaaxira daal, boo bëggee commerce wu dox, boo bëggee tukki te mënoo dem, boo bëggee soxna te mënoo koo am, boo bëggee jëkkër te mënoo koo am, booy sëy te mënoo am gone, lii yëpp boo dikkee fii wax ko soxna si, booy ñibbi bala ngaa dellu si da nga ko indaale. Ku gëm nag na jàpp, ku gëmut dikkal essayé, bu ko lëgee nga dellu si ne ma la ma waxoon aw ma ko.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Mouride, jërëjëf, sant nañ bu baax sëñ nga tëjal ñu ko ak xasida sëñ Sadio ci lu gàtt rek, bu ko defee ñu tëjal ko jotaay.
Sëriñ bi noo ngi lay dagaan te di la xaaraan ak a ñaan, yow mi sa xol amul ki ñaan koo del defal ko yërmande. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan te di la xaaraan ak a ñaan, yow mi sa xol amul ki ñaan koo gis defal ko yërmande, te di la yalwaan ak a jooy sun lori xol ba waf ni wooy ngir aji yaakaar sa du sooy, tabe nga booleex yërmande te di la tuubal lu haram ngir Yàlla tey nuroo ki jaam di waaf yow di safi baam nga di nu saf sa yërmande, te di la sant boo joxee, te di la sant boo doxee, te di la tontu boo waxee ngir bëgg am sa yërmande, te di la jox te doonu laaj te noolu laaj dunu ko waaj te lu mu rëy rëy dunu ko xaaj ngir bëgg am sa yërmande. Barke Sëñ Fallu su jëy.